Ni kay ñand ceek Baba Ndiaye.
Mbaa yéen a nga ca député maire bu Ndakaaru Barthélémy Dias ak ñaari député yu Yewwi di Massata Samb ak Mamadou Niang, ñoom ñëpp seen da nga yànk ci Assemblée nationale. Waaye déet waay, bés bi la journée, Massata Samb ak Mamadou Niang ni ki démb la leen fëgg 6 weeru kaso ginnaaw cooli joli ci Assemblée nationale seen diggante ak Amy Ndiaye Gniby. Waaye seen avocat yi nee nañ duñu bàyyi mukk mbir mi sedd, ndax dañu fas yéene yóbbu mbiri ci appel ba noppi sàkk contre expertise, ndaxte nee nañu gëmuñu mukk ne Amy Ndiaye Gniby dafa woon lor. Yëgle kaay groupe E-Media bi ne ba tey nag Barthélémy Dias, maire bu Ndakaaru, ma ngay déglu Cour suprême ngir xam dëgg fan la wane di mujjee ki gëtam. Bés bi ne muy Barthélémy Dias, député maire bu Ndakaaru, Massata Samb ak Mamadou Niang, ñoom ñëpp boo moylee dinañ leen tëbal ci Assemblée nationale. Wàlli tamit mbaa jàmm la. Laas ne ñaari député Yewwi kay démb la atte bi daanu, ñu fëgg leen 6 weeru kaso ca tribunal des flagrants délits bu Ndakaaru moo ko atte niki démb. Coup et blessure volontaire la leen di toppee, jël menace de mort bi sànn fële ca seen wa. La Tribune ne déet, bu leen gaawantu, déedéet, ndax de député Massata Samb ak Mamadou Niang, ñoom ñaar ñëpp ba tey ji daal di ay député lañu, te seen avocat yi sax daa ko ñu def appel ginnaaw dogal tribunal des flagrants délits niki démb. Le Témoin dara leeragul ci mbir Massata Samb ak Mamadou Niang, ndax ñu ngi toog ci salle d'attente bi ngir xaar dëgg, ndax dañuy génn am dañuy des ci Assemblée nationale. Yëgle kaay bi ne nga yëg nga ñàkk ginnaaw atte bi daanu niki démb seen kaw. Tiwaawoon démb gaay yi toolu xare dëgg lañ ko soppi, maa la ko wax de, ndaxte ndaw yi démb ñoo wàcc mbedd bi, gàllankoor dem ak dikk bi, baare tali bi, taali pëna, jafali pëna teg ci, ndaxte ànduñu mukk ci dogal bi nga xam ne tribunal jël na ko niki démb jëm ci ñaari député Yewwi yi. Sur Quotidien, justice maanaam yoon kay démb jaasi gi la génnee ci kaw député Massata Samb ak Mamadou Niang. Professeur Iba Barry Camara buy kàddu ci Sud Quotidien, bu dee daani lëlu ci kaw ñaari député yi dëggal nañ ko, Mamadou Niang ak Massata Samb naroon nar a tekki seen ndombal tànk ci Assemblée nationale. Lii Les Échos ni Pape Alé Niang, taskatu xabaar bi, bakkanam a ngi ci xottu gerte, ndaxte waxtu yi moom nag waa ji ci diggante dund ak dee la nekk, ndax wér-gu-yaram dafa sudante, ndax ba tey ji daal lànk ba bokk du lekk mukk du naan, ma nga ca grève de la faim bi ba tey de. Njiital Pastef ci Les Échos ne moom Pape Alé Niang démb daa am malaise ci 4 waxtu ci ngoon, waxtu wi daal yaramam neexul. Kenn ci avocat am di maître Ciré Clédor Ly ni Pape Alé Niang waxtu wi nag daa jeex tàkk, te lu mu mënoon lu bëri mënatu ko. Li tax ba kuréel gi ëmb taskatu xabaar yi di alerter ndax sensibiliser, ndax démb ñu ngoon ci njabootu Omar Yène. Libération ne Pape Alé Niang ci état bu doy waar la nekk, ndax waxtu wi wér-gu-yaramam dafa sutante lool te am daal critique na, te ba tey ji ma ngi ci l'hôpital principal bu Ndakaaru. Li nag moo tiital lool ay njaboot ba ñu ne Pape Alé Niang lépp lu ko dal nag ci woppam gi lu ji njaag njiitu réew mi Macky Sall, nee nañu mooy ñaag, ndax moom mooy unique responsable. Jege ñaale Pape Alé Niang yi ne déggoo ma de, lépp lu dal sunu waaj ji di taskatu xabaar bi lu ji njaag Macky njaag. Le Témoin ne kuréelu ëmb taskatu xabaar yi sax nee nañu ñoo ngay waajal rassemblement bu mag ngir ñu bàyyi Pape Alé Niang taskatu xabaar bi. Vox Populi ne li gën a doy waar la ci mbir yi, bàyyi dëkk dëgg yi nga xam ne mu ngi ci kaw table procureur, gars yi joxuñ ko benn gëdd, ndax fa mu nekkoon daal jógew fa, ndax lu ëpp ay fan ngi ñu dugal bàyyim nekku ni koy waaye dara di ko ci. Yëgle kaay bi ne en tout cas jàpp na nag jëm ci Pape Alé Niang mu ngi mel bàccum gerte ci réewum Sénégal, ndax muy waa CAP di Alioune Tine, Ousmane Sonko ba ci waa Jamra, ñoom ñëpp ñoo ngay sàkk ñu bàyyi taskatu xabaar bi di Pape Alé Niang. Waaye loolu mooy dëgg waay. Alerte quotidien, gars yi kay woote nañu ba sonn ngir ñu bàyyi taskatu xabaar bi, waaye fural daal di xëddeen, ndaxte njiitu réew mi Macky Sall waxtu wi nopp bu bon bi la jox gars yi, ndax daa tànkam lu nanguwul dégg mukk ginnaaw woote yi mel ni tulleeg maale ci mbiru Pape Alé Niang. Les Échos, Libération, ñoom ñu ngi ci mbiru Ousmane Sonko njiital Pastef, ndaxte nee nañu ay avocat am na ni ki démb lañ déposé seen observation ba noppi li sàkk non lieu total ci coowal Sweet Beauté. Bés bi la journée démb kay étudiants yi Ziguinchor yi tàngal nañu jër maire Ziguinchor yi, ndaxte nee nañu dañoo mer bu fotu jëmale seen waa ji di maire bu Ziguinchor Ousmane Sonko, ndaxte gars yi nee nañ dañ leen bëgg a tëbal fa ñu dëkk fii ci Ndakaaru, te loolu nag Ousmane Sonko daal da ko seetaan. Looloo tax ba étudiants yi di yëglu ci kanamu askanu Sénégal gépp, bëgg na contrat bi ñu wéyal ko comme ni ko maire ba woon Abdoulaye Baldé defe woon ci seen logement yi fii ci Ndakaaru. Bés bi le jour, Vox Populi, Alerte Quotidien ak La Tribune ne Moustapha Kane tekki na ba tàngam ci ASEPEX ba noppi jël lépp jébal ko njiitu réew mi Macky Sall. Te leneen luy saako teefam moom waa ji kan nee na Macky Sall njiitu réew bu ma xalaat mu def ñetteelu mandat ci boppu réewum Sénégal, ndax bu mu déglu mu gaay yi koy puus ngir mu samp ndëndëm ci élection présidentielle 2024 yi. La Tribune ne waxtu wi kat coowal ñetteelu mandat bi moo nëbb rapport Cour des comptes wi ak scandale bi nga xam ne magistrat yi daal fësal nañ ko ci mbas mi ak di ko yore ci réewum Sénégal. Yëgle kaay bi ne njiitu réew mi Macky Sall est-ce que sax nekkul di nëbb gaay yi sàcc alalu askan wi ci mbas mi ci Sénégal, ndax demande ouverture information judiciaire yi nga xam ne gaay yi sàkku nañ ko ba tey ji mujjul fenn, waaye na leer ci bopp askanu Sénégal gépp ndax sur milliards yi daal du rees déedéet. Réew mi quotidien, Amadou Ba, premier ministre bu Sénégal, li ko tey ji la dajeek société civile bu Sénégal wax ci rapport Cour des comptes beeg ginnaaw scandale yi nga xam ne fësal nañ ko ci yoronu mbas bi ci Sénégal. Yëgle kaay bi ne en tout cas muy Aminata Touré ak Guy Marius Sagna, ñoom ñëpp saisir nañu Conseil constitutionnel ngir gaay yi wax ci rapport Cour des comptes bi. Le Témoin ne Macky Sall njiitu réew mi da ko coof 31 ci weeru décembre gi ñu génn, te coow ñetteelu mandat bi moom waxu ci sax ak li coow li bëri bëri ci réew mi. Yëgle kaay bi ne est-ce que sax njiitu réew mi Macky Sall nekkul otage politique ci réewum Sénégal? Le Quotidien en tout cas muy Aminata Touré di Guy Marius Sagna, ñoom ñaar ñëpp seen bëgg-bëgg nag mooy lu toll ci 10 ministres yi nga xam ne seetul jëm na ci rapport Cour des comptes bi, ñu yóbbu leen ci kanamu Haute Cour de justice ngir ñu leeral kopparu mbas mi ci Sénégal. Yëgle kaay bi ne en tout cas institution bi daal fonctionné wul, te kuy xaar mbiri leer daal di nga xaddi, ndaxte Ismaïla Madior Fall, jëwriñ gu ñu dénk wàllu justice yoon ci Sénégal, nee na muy Mansour Faye ak ministre yi nga xam ne seen tur jib na ci mbir mi yëpp, kenn ci ñoom du taxaw ci kanam procureur ngir indi leeral ci coowal milliards yi nga xam ne moo jaaba jonge ci réew mi ginnaaw yoreenu mbas mu bon bi ci Sénégal. Walf Fadjri ne Ismaïla Madior Fall daal moo gàddu coow, ndaxte ginnaaw coowal sénér yi gënal coowal ngi jollu ci réew mi di coowal milliards yi nga xam ne Cour des comptes fësal na ko ci réew mi ne fañ ko dugal daal baaxul ginnaaw yoreenu mbas bi ci Sénégal. Te moom IMF waxtu yi nag moo gàddu coow li ba noppi tëj bépp information judiciaire bi nga xam ne Cour des comptes moo ko doon sàkku ci gaay yi ñu tudd ci mbas mi ak yoreen gi ci réew mi. Enquête ne njiital parti réew mi Idrissa Seck la ñuy laaj fan la nekk waxtu wi, ndax kenn dégg ko, kenn gisu ko ci lenn ci réew mi. Te élection présidentielle 2024 yi teru moom Idrissa Seck kenn dégg ko ci. Yëgle kaay bi ne moom pataralam daal Idrissa Seck, yëgle kaay bi ne pataralu Idrissa Seck gi daal moo jaaxal ñëpp. L'info ne au conseil des collectivités territoriales daal waxtu yi moo jaaxal ñëpp, ndaxte demul cëng dikkul mbay laar, ndaxte waxtu wi njiit li Aminata Mbengue Ndiaye wér-gu-yaram daal sulante ñu ne déet na, waaye membre yi ba léegi kenn installé wu leen. Walf Fadjri ne ngelawal fi bu dëgg nag moo jolli waxtu wi ci PIT, ndax gaay yu Samba Si benn parti gi ñoo bëgg ñu génn ci coalition Benno Bokk Yaakaar, ndaxte gaay yi nee nañu gisatuñu seen bopp daal seen ànd ak njiitu réew mi Macky Sall. Laas ne njiital sab koogu yees gi daal tama ëpp na koy buum waxtu wi, ndaxte moom Souleymane Ndiaye ndaw Sali seen gët lañ ko teg ginnaaw coowal suuf gi fa jolli, ndaxte démb daal gaay yi jafal nañu Sali yëngal ko ba mu wàcc ba 0 degré. La Tribune ne lu jege 160 unité transformation arachide waxtu wi nag lépp taxaw, te boo sàgganee nag lu toll ci juróom-ñetti xëy dina gàllankoor ca dëkk ba tedd ba Touba, te chinois yi ci réew mi lañu joxoñ baaraama tuuma, ndaxte gaay yi nee na lu ji njaag ñooma. Enquête ne ndawalu importé bi nag waxtu wi moo fees dell ci marché ci réew mi. Libération ne Pape Diop maire mu Dakar bu woon njiital Bokk Gis-Gis, benn waay moo ko tëgg li njaalu toll ci 140 millions sunu koppar. Source A ne daani nag tey ji lañ koy xaar ci kaw Balla Gaye 2 ak Boy Niang 2 ginnaaw seen combat yu barke démb. Alaaji Ngagne Diagne ne ginnaaw ndam li nga xam ne Boy Niang 2 am na ko ci kaw Balla Gaye 2, combat bi ñëpp di xaar nag mooy waxtu wi combat Modou Lo ak Boy Niang 2. Ñu bàkku jëm ci lamb ji ak sunu lamb. Yëgle kaay bi ne ginnaaw jëlem ci kanamu Eumeu Sène ak jëlem ci kanamu B52, moom Balla Gaye 2 nag Boy Niang 2 moo ko yóbbu retraite ginnaaw jëlem barke démb ci arène nationale bu Sénégal. Réew mi quotidien ne musiba dëgg moom ci Liberté 5, ndax benn waaye dañu fa fekk mu xaru, te waxtu wi des nañoo xam dëgg li waral jëfam gi, mais da ngay seetlu.
Waaw, yow mi bëgg a tabax tabax bu jaar yoon te taaru te garant, jokkalal waa Sarr Construction et Service yi nga xam ne bépp bâtiment bu ñu tabaxul rek baaxul. Sarr Construction et Service daal moo jóg ngir di leen tabaxal ba ngeen kontaan. Li ma gën a neex si ñoom nag mooy terrain nga leen di jox yaa ñoom daal ba caabi kër rek ngeen seex. Kon ça veut dire que lépp ñoo koy resté, lépp loo xeetoo ci kër gi rek ñoom ñoo koy def. Waa Sarr Construction et Service nag mën ngaa jokkoo ak ñoom ci numéro téléphone yooyu di affiché ci baaru écran bi, mooy 77 567 64 58 wala 76 534 16 49. Boo jokkoo ak ñoom, waa Sarr Construction et Service dina la tabaxal ba nga kontaan ci anam bi nga xam ne moom nga ko bëggee. Jërë ngeen jëf.
Indi leen garab gu yéeme yéeme di faj 70 jàngoro, 70 maladies. Loolee tax mu dippee ko Sifaahu Joni Joni. Cheikh Ousmane Touré nee na dina faj lii di tension, hémorroïde interne, externe, estomac, rhumatisme, ballonnement, muy biir boo xam ni fu mu toll di jooy. Lii di kuli nag ak góor gu tëlee, ulcère, impuissance sexuelle, fatiguement général nag moo ci man. Yéen ñi bëgg am adresse ki nga xam moo di Cheikh Ousmane Touré, mën ngeen ko fekk fii ci Dakar, Guédiawaye, Sam Notaire, marché jeudi, en face terminus 38. Dama ni jël leen gaaw numéro téléphone bi, 77 la 767 57 11. Sifaahu Joni Joni daal mooy mos dolli.